Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safa di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi nii. Ñu daal di dikk nag si révélation yu amam solo yi nga xam ne nag dañ nañ koy faral di def jàngat ki nga xam ne moo di Bouba Ndour. Moom nag jamono bi mën nañ ne mooy ki ñi ëpp li ñuy déglu émission jàkkaarloo, ndax dafay wax li sénégalais yi dégg. Muy que nag ay wolof yu leer naññ lay wax, di wax vérité boo xam ne bari na ñoo xam ne léegi waxatuñ ko, mu koy jàllale nag surtout émission bi am TFM di jàkkaarloo. Loolu dinañ si dikk jëmm ji di Bouba Ndour, pourquoi mu daal di jël yoon bi nga xam ne nag jël na ko, révélation yu amam solo yi muy faral di def, ak nag détenu politique yi nga xam ne bàyyi nañ leen jamono ji nag ñuy wër si réseaux sociaux yi, mën nañ ne si télévision yi, di wax que nag li tax ñu jàpp leen ak nag tolof tolof yi nga xam ne jot nañ koo dund. Loolu lépp dinañ si dikk.
Beneen bi, envers un dialogue sérieux mën na cee sauver Sénégal wala ñu continuer di tappale rek. Waaw, dialogue sérieux, man ni ma ko mën a jàppe mooy président def na 12 ans, day jeexal le 2 la constitution wax na, kon ça veut dire que le 2 lay jeexal. Li ñu waroon a def te mu sérieux doon dëgg, Sénégal yépp mën cee jariñu, mooy lañ tëggoon 2012, ñu jukkiwaat téere yooyu noonu mi ngi fi, mooy des assises nationales lañ ci tëggoon. Lañ ci tëggoon mooy dañ ñëwoon ko gagné Ablaye Wade, après doo gouverner, dañuy def un gouvernement de technocrate. C'est le moment bii nga xam ne le deux mënatuñu am président, mënoon nañ faa def un dialogue sérieux, politiciens yépp dem sur le terrain, dem wuti ji ay nit, ñu jox réew mi 3 weer ñoo xam ne tey ay apolitique lañ, kenn du bokk ci élection. Mënoon naa ne ñu tëgg ci réew mi ba nga xam ne processus électoral yeeg caaxaan yi nga xam ne moo ñuy dab yépp jóge fii, parce que fii li fi nekk dara du fi dëgg, qu'on le veuille ou non, il faut ñu nangu ne du dëgg. Élection, parti bi dafaa war a dem, bu numéro 1 ba demul sax am gàllankoor, numéro 2 ba topp ca. Lii mooy dëgg moo am ci àdduna bi. Parti boobu noonu, nit ki même bu nekkee kaso am na droit daal di poser candidature am. Boo demee Pakistan, kan moo gagné élection yi? Du mu ngi kaso. Waaw, kon il faut ñu nangu li nga xam ne moo am ci àdduna bi, ñu tracé ko une fois pour toutes, galgal yii nga xam ne moo fi amoon jóge fi. Kon il faut ñu doon un pays sérieux comme pays normal. Loolu nag mënuñ ko def fii ak amuñ un gouvernement apolitique. Kon jot nañu xalaat ci loolu, jot nañu xalaat ci loolu benn moment boo xam ne gouvernement boo xam ne apolitique la, ñoo xam ne duñ ay politiciens, ñu dénk leen benn période, politiciens yi dem wuti sur le terrain, après ñu organiser ñu élection yi baax.
Waaw, Bouba Ndour de xëy na daa waxul fan yi du leen neex, xëy na moo tax ñu topp ko di ko vaar ak malheureusement waa Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall ñëpp la waroon dàq, parce que mu kam commencé ci petit politiciens yi ba ci kaw, parce que ñoom dañuy def yoo xam ne mais waa Pastef ñoo war di def yii. Il faut ñu comprendre loolu. Ñoom ay parti au pouvoir lañ leen jox. Xam nga parti au pouvoir lan lañ ko laaj? Dañ koo laaj pour mu won moom nan la yore woon réew mi, maanaam li fii laa tolloon, fii laa egsi. Mais malheureusement xàmmewuñ sax liñ naan parti au pouvoir ak opposant. Maanaam ñoom opposant bi dañ leen di topp ci seen rythme bañ tardel seen bopp ñoom. Malheureusement waaw, mais nag kenn tooñul Macky Sall, parce que moo war a jël ay borom xam-xam, jëlu leen. Mais li ma lay wax ci Bouba Ndour, Bouba Ndour mooy ki gën a pertinent ci liñ naan tey jàkkaarloo. Lu tax mu gën ko daw? Dama lay jox ay précisions yu simple rek. Gis nga réew, Bouba Ndour la muy def dafa bokk ci Sénégalais yi yëg ne dëkk bi ñëpp jànguñ tubaab. C'est important loolu. Yëg ne Sénégalais yi dafa am niveau boo mën a waxee ak ñoom. Yëg na Sénégalais yi pour nga mën a wax ak ñoom, il faut nga wàcc ba tolloog ñoom. Cheikh Bara Ndiaye nga teg ni lan moo ko may buzz? Malheureusement wax Benno Bokk Yaakaar loolu lañ amul, maanaam ku yëg nit ñi. Sénégal yi dafa soxla ku ko yëg. Buuba loolu lay def. Bu gaa yi di làkki tubaab sax mu ne leen lii li ngeen di def dafa compliqué effectivement, parce que peut-être dañuy nax. Nañ ko waxee ni ko Sénégal yi déggee. Kon bokk na ci ñi ñuy gën a déglu jàkkaarloo. Waaw, bokk na ci ñi ñuy gën a déglu jàkkaarloo. Mais xam nga nag bu fekkee yéen des fois da leen di wax lu leen neex wala parce que ñii fi nekk tamit, ah, wax leen lu dëgg dafa yomb trop nag. Waaw, xëy na ñëpp mënuñoo yam, incohérence xëy na mën naa am, mais hélas des fois da ngay xalaat Afrique, mais suñu réew yi franchement Booba ñu gën a immigré jiwaat suñuy doom, boo moytu dinañ immigré parce que suñuy réew yi du dem. Parce que dafa am lu xew Sénégal, on a ñu jàpp plus de ay milliers de personnes, ñooñu génn di def ay témoignages yu incroyable, maanaam nit ñëpp seen xol tooy. Lan lañ ci waroon def? Def ci ay jàngat, après ñu ne plus jamais ça. Nan la ñuy fexe ba lii dootu am? Ci tubaab yi nga nekk, lépp lu jaar leçon la, lépp lu fa jaar leçon la, jàngat lañ ci. Boroom xam-xam yi génn, ñu bind ci ay téere, bu laajee sax ñu jàngalewaat ci école bi, ñu dolliwaat ci école bi, dolli cere dolli ñeex. Parce que lan lañ bëgg? Plus jamais ça, fexe ba lii dootu amaat. Mais franchement, ñun dañoo traversé benn situation boo xam ne réew mi mënoon na cee kaw wala lu ne mënoon na cee xew. Ñu egsi ci situation yi nii, ñuy génn ay nit, ñuy def ay témoignages. C'est-à-dire que lan lañ ci waroon def? Jàngat. Fi mu toll nii, ñun fii ak ay un an, ay loi yu bees sàq moo waroon a ñëw. Fii ak ay un an, dañoo waroon def réforme bari ci tey liñ naan la gendarmerie, la police nationale, parce que nit kenn du ko toroxal, nit kenn du ko torturer, nit kenn du ko teg ay bundu xataal. Ñu defaat ay réforme ci seen kaso yi, parce que nit kenn du ko tëj mu mel ne ginaar, kenn du ko tëj mu war a mën a tàggoog sagoom. Mais malheureusement, malheureusement, franchement, wax dëgg Yàlla, li may wax sax jur Yàlla faralul kenn, duñ dem. Franchement duñ dem, franchement duñ dem, parce que day am loo xam ne ñun ñëpp mën nañoo dal suba, ñun ñëpp mën naa dal suñuy njaboot ëllëg. Ñun circonstances yooyu jaar fi, ñu waroon a jàngat kaso yi, jàngat exemple police bi, jàng, mais ñëpp jàpp nañ ne ñoom seen yoon nekk. Du yàgg bañ taxaw police bañ torturer leen, du yàgg bañ taxaw police bañ jaay leen injustice, du yàgg bañ taxaw tribunal bañ jaay leen injustice, parce que ñoom génne nañ ci seen bopp, sóoraale wuñ ci seen bopp, génne nañ ci seen njaboot. Pour ñoom loolu lépp du leen dal. Non mais franchement, l'Afrique, wax dëgg Yàlla, Afrique du dem, parce que kenn xamul yenn façon xel lañ yor. Li doon yoon mooy jàmbat, daal di xool ñun ñu ne man kat sama njaboot war na mën a dem police ñu torturer ko, man war naa mën a taxaw tribunal ñu jaay ma doole, parce que dafa am loo xam ne injustice la. Bougazelli, ay lan lañ ko jàppee? Ay milliards faux billets, mu taxaw ñaata mois la tëdd? Est-ce que tëdd na sax? Ñaata mois la tëdd pour mën a génn? Ñoo xam ne tey jàngi wala wàcc ñu jàpp la, mais jàpp nañ ne ñoom du leen mas a dal, jàpp nañ ne du mas a dal seen njaboot. Mais yéen, ñun yan façon xel lañ yor? Nan la ñuy réagir? Mais tubaab yi buñ amee lu baax, c'est parce que tout simplement ñoom lépp lu ñëw dañuy sóoraale ñoom mën na leen dal wala mu dal seen njaboot. Léegi dañuy fexe ba nga xam ne dañ naan plus jamais ça, maanaam fexe ba nga xam ne ëllëg sa njaboot dana ci mucc. Mais Sénégal, des gens yoo xam ne pour ñoom affaire bi ñoom ñeneen lay dal, ñoom bokkuñ ci. Mais nan la nit mën a amee xel yu gàtt yooyu? Nga nekk ci mennum réew, injustice totale dafa xew yu mel nii, mais yow pour yow du la dal, du dal sa njaboot. Mais c'est incroyable. Mais des fois da nga naan ñun yan territoire lañ dëkk.
Waaw, jërëjëf El Hadj. Xam nga, wax ci télé mënoon naa ñàkk, wala wax ci internet ak yooyu, loolu mënoon naa bokk ci bañ leen di bàyyi. Mënoon nañoo créer benn commission boo xam ne après ñu reconnaître ne am na ay tort yu fi jaar, après ñu ne plus jamais ça. Léegi daal leen di dajale, teg commission boo xam ne moom mooy def enquête yoo xam ne mooy approfondi fépp fu ñu jaaroon, jàpp ne jaay doole ma nga fa, ñu fexe ba nga xam ne dinañ fa jaaraat, ba nga xam ne dinañ am luñ fa mate ba ëllëg ña fa nekkoon loolu mënuñ koo def. Mais xam nga nag, il faut que tamit El Hadj, suñ réew yi nag buñ bëggee, yoo xam nga ne bu doon réewu tubaab yi noonu lay demee, maanaam day am commission boo xam ne après dañuy fexe ba nga xam ne lépp ñu def ko traçabilité, wutal ko ay données yoo xam ne danañ fexe ba nga xam ne tey lii dootu am. Parce que li ñuy nettali ñoom, li ci ëpp ay bavure policière la. Bavure policière, yaakaar naa moo tax européens yi ñoom xëy na am nañ doole, moo tax ñu dem ba am ay télécaméra, ba nga xam ne ñoom ñëpp dañuy am ay télécaméra yoo xam ne ci la ñuy def. Kon loolu lépp bu dul woon tamit traçabilité ba nga xam ne ñi ko dund ñoo ko nettali wax ko, xam nga duñ dem ba egg foofu. Kon daa am loo xam ne tamit da ciy baax, mais nag mënoon naa gëne ci ñu jëloon ko en charge, bëggoon koo faj. Mais nag bu fekkee tamit est-ce que jël nañ décision faj ko? Elaa daal li am ba am mooy tournant boo xam ne lañ nekk, mën nañ cee defar suñ réew ci kaw ñu taxaw ci dëgg rek. Il faut ñu nangu ne 1960 ba léegi li fiy dekk du dëgg, mais loolu fii ak nanguwuñ ko tamit duñ dem. Il faut ñu nangu ne li fi nekk du dëgg, kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi ne. Waaw, mais bu fekkee ne reconnaître nañ ko nag, duñ ko mas a defaree. Tôt ou tard tamit fii ak 100 at dinañ mas a def loolu. Tôt ou tard réew mi fii ak 150 at ci am dinañ mas a taxaw benn place, arrête ne arrête doy na.
Waaw, xaw ma suñ génération koy def, xaw ma beneen génération bi, mais toute façon li fi nekk du dëgg, il faut ñu d'accord ko. Mais bu fekkee ñu ngi koy laam-laamee ko am fu ñu ko dugal ko layal rek, ah ba pare day codé di nekk ah.